Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Am nañu ñàkk jom, billaahi, am nañu ñàkk jom ñoo xam ne ci buruxlu rek la ñuy dëkk, ndax ils sont insignifiants, ce sont des personnes insignifiantes. Abdourahmane Diouf, yaa waya di ngay mel ne mbëru làmb. Yow dangaa war a dem bëri ji, dangaa war a dem bëri ji, ndax yow arène ba nga mérito. Nga ne amul cohabitation douce, amul dualité, les outrances vont cesser. Da ngay kàcc de. Yow yaay cessal, yow yaay cessal, yow yaay cessel outrance yi. Ak kan moo fi def outrance? Sa xol bi dina dagg, abal ñu ko ñu tàngal ci café. Sa xol bi dina dagg, yow mi nga xam ne amoo gàcce. Da ngay dugg Assemblée nationale, sëgg ci sa téléphone bu heure booy génn, doo siggi sax xool askan bi, ndax gàcce gu lay bëgg a rey. Yow, tu dois tout simplement la boucler. Gis nga yow, Ousmane Sonko n'a pas de leçon de morale à recevoir de toi, parce que yow jaam nga, yaa ko doon maral ay tànkam. Ma ne le meeting bi nga xam ne mooy meeting bi de clôture bi ñu doon def, yow xaw ma meeting de clôture la, xaw ma ban meeting la, mais ci campagne électorale bi la. Yow yaa taxaw yëkkati loxo Ousmane Sonko, taxaw ñëw tiim ko, won ginnaaw le public, jàkkaarloog Ousmane Sonko di ko taggal ay maamam, nan ko waaw, ba pare di revendiquer ne yow tu es la première personne à avoir sorti l'expression « Ousmane Sonko est une bonne éponge pour le Sénégal, Ousmane Sonko est une bonne nouvelle pour le Sénégal ». Nga koy revendiquer. Waaw, yow yaa taxawoon di def loolu, parce que moment boobu poste nga bëggoon, moment boobu da nga doon bàyyi ko la, da nga bëggoon ko la bàyyi xel. Dama ne Ousmane Sonko, gàcce nga la ma, billahi gàcce nga la ma. Jaam yépp dañoo ñëw traîner à tes pieds pour nga sédd leen, ba nga leen séddee ñu tourner la le dos. Waaye loo ci gis, loo ci gis, xol bu naqari rek ci la ñuy dëkk. Yow, ce qui est valable pour Diomaye est valable pour toi. Yow Abdourahmane Diouf, yow mi nga xam ne sa xol bi dafa ñuul bay feeñ ci sa kanam gi, yow mi nga xam ne ku la yées amul, yow mi nga xam ne tu es un opportuniste, yow mi nga xam ne looy wut mooy loo dugal sa poche. Ma ne dangaa am loola doy. Xam nga lu tax nga am loola doy? Yow dafa am lu lay xaar, muy rapport dañ la jiiñ. Demal nga leerali sa bopp. Boo doon góor nga sax nag, xam nga ku ñu jiiñ dangaa war a démissionner, taxaw ne leeral, setal leen sama der ba pare ma doog a ñëwaat. Waaye yow ñeme woo ko def, ndax yow opportuniste nga, opportuniste nga. Ba nga nekkee université, loo def profit du dugal ci say mbokk ak say am di jàmm, ndax bëgg base politique, te terewul amoo 100 personnes yu mat mënoo koo génne. Ma ne awale 100 personnes yu mat mënoo koo génne, rawale kay ngeen gën a mën ko awale. Ma ne rawale ngeen gën a mën ko awale. Sàcc yu bon ñi ngeen doon, nga xam ne yéen da ngeen a toog ci Sénégal rek bëgg Ousmane Sonko jóge fi pour ngeen mën a surfacturer. Yow moom ci surfacturation lañ la tuumaal. Demal mu ñu leeral ko ba pare. Boo doon góor danga naan leeral leen ko, may doog a continuer sama mandat ministériel. Ma ne yow amuñu leçon de morale yu ñuy recevoir de toi. Yow mi nga xam ne fa nga nekkoon lu ñaaw rek lañ la fa jàngal, le faiseur de sale boulot. Ku jaaree école Idrissa Seck, faiseur de sale boulot donc ngay mën a doon, ndax moom faiseur de sale boulot la woon. Dama ne ñun amuñu ay leçon de morale yu ñuy recevoir ci d'aucun parti politique au Sénégal. Amuñu ko, amuñu ko. Ñun ay leader yu set la ñu am. Suñu leader amul ku ko gën a set Sénégal, set, bëgg Sénégal, gëm li muy def te ñeme ko nag. Il met le visage partout, nëbbatuwul, làqatuwul, du ay sëdo, du leneen. Dama ne yow dangaa war a tëj sa gémmiñ, kenn laaju la. Maa ma naan les outrances vont cesser, mais foutez-nous la paix. On se fiche du décret ñun. Ma ne ñun on s'en fiche éperdument du bic de Diomaye et son décret, on s'en fiche éperdument. Dama ne ñun décret tënkuñu, ndax li ñu bëgg a wax ñu ngi koy wax. Fi mu nekk nii yéen ñëpp da ngeen a tiit, toog naan waaw, parce que Ousmane Sonko nee na damay génn. Maa ngi gis maître Tine moom, ku ñàkk jom kooku nga xam ne mag muy kàcc la, di fen, toog sa ñëpp di la déglu ngay fen, te mu leer la ne li ngay wax day fen, ngay fen bay gëm say fen. Kooku mooy maître Tine. Maa ko dégg ma naan waaw, maa ngi ma li mu wax nag liiraguma ko, dégguma ko, waaye bu ma ko dégloo dinaa ko tontu, ndax moom ab fenkat dong la. Lépp lu mu wax ay fen la. Mag moo xam ne da ngay toog di fen, ñëpp xam ne da ngay fen, te yow rek yaa xamul ne da ngay fen. Kooku mooy maître Tine. Ma ne Ousmane Sonko démb ba mu nee damay ñëw def sama bilan au niveau de la primature, parce que bilan bi ma def bilan Pastef la, parce que Pastef qui est au pouvoir. Ma ne Pastef moo nekk au pouvoir, loolu mënu leen ci dara. Da ngeen di noppalu nag, gëm leen Yàlla. Ma ne ngeen gëm Yàlla. Gis nga assemblée bi, ñun tere bu ñoo nelaw de, ñoo xeex ba am 130 députés. Ma ne bu matee 2 ans na ko Diomaye tas, ñu dem andil ko 150 députés tegal ko, te du ci mën dara. Waaw, du ci mën dara. Gouvernement bi bu ko neexee na destituer Ousmane Sonko, indi ministre am Sénégal, ñu defal ko motion de censure. Diomaye lu mu ci daw rek dawuñu ko ci nag. Li ma ciy ragal kay mooy Ousmane Sonko du ñu fekk si ci loolu, parce que moom góor la, garmi la, te peuple bee ko fal, te peuple bi lu doxal Sénégal moom la Ousmane Sonko di wut. Ousmane Sonko bëggul benn yoon Sénégal di dellu ginnaaw. Moo tax am na lu muy seet, am na lu muy rus, amul jomb. Diomaye Faye moo amul lu muy seet, moo amul lu muy rus, moo amul ñu muy jomb ak jaam yi mu àndal, jaam yu mel ne yow mu Abdourahmane Diouf. Yéen ñi nga xam ne yéen tàqale rek ci ngeen bëgg. Fi mu nekk nii firiwu leen, nekku leen ci jàmm, ndax ka leen empêché ngeen empoché des milliards du Sénégal.
Ki leen empêché ngeen jël seen i jabar ak seen i doom ak seen i xaj ak seen i mus dugal ci gouvernement bi, dugal ci ministère yi, dugal ci société yi, kooku moo fi nekk di leen surveiller de près. Mënu leen a surfacturer, mënu leen a commander lenn loo xam ne jaarul ci primature. Loolu dagg seen xol yi, seen xol yi dina dagg ba jeex. Ma ne seen xol yi dina dagg ba jeex, ndax Ousmane Sonko, ma ne xoolal, mënalu leen ko lu taala yaay ndeer ngeen ko mënalul. Fi mu toog mënu leen ko fa jële. Jomaay ci boppam sax mënu ko faa jële. Moom miy wax décret, Jomaay ci boppam miy wax décret mënu ko faa jële, ndax bu ko fa jële, lu mu fay def? Ma ne bu ko fa jëlee, ban raison mooy tax mu jëlee ko fa? Koo xam ne lépp lu Sénégal soxla mu ngi taxaw di ci xeex, na ko fa jële? Ay manque de confiance moom kay, moom confiance bu ñu koy wax, Jomaay dafa war a tëj gémmiñam, ndax moom moo digne de confiance, moom mi nga xam ne moo trahir 54% des Sénégalais. Ma ne gémmiñ su waxul dëgg wax fen. Te yéen ñi nga xam ne yéen a topp Jomaay di ko dunguru, ay kàccekat ngeen, ndax ñemewu leen ko wax dëgg, ndax seen poche moo leen ñor. Sénégal mosu leen a ñor, Sénégal mosu leen a ñor. Ñu waye di ngeen, ñu ñàkk fayda ngeen, ñu ñàkk jom ngeen. Moo tax nga tax naa les outrages vont cesser. Yow, Ousmane Sonko dafa am leçon de morale bu muy recevoir ci yow? Ah, Ousmane Sonko dafa am leçon de morale bu muy recevoir ci yow? Sàcc bu mel na yow, lu ñuy recevoir ci yow? Dama ne yem leen ci kudd ñu rof leen ci gayet. Fii amu leen fi benn leçon de morale de bu ngeen di jox kenn. Da ngeen a war a xoolaat seen bopp. Ay sàcc ngeen, ay reykatu nit ngeen, ay defkatu lu bon ngeen, ay luubalkat ngeen. Moo tax ngeen ragal Ousmane Sonko. Bu dul woon loolu, du ngeen ko ragal. May leen dayu jàmm nit ñi nag. Ñun bu ñu noppee, da ngeen a war a noppi. Ñun bu ñu noppee, da ngeen a war a tëj seen ay gat, ngeen noppi yéen tamit. Ousmane Sonko amul benn leçon de morale bu muy recevoir de vous, des médiocres, des parasites. Ay médiocres ak ay parasites ngeen yéen. Vous vivez du Sénégal, mais dundalu leen Sénégal, da ngeen di dundee Sénégal. Loolu moo fi am. Ma ne ba kenn génnati fi wax Ousmane Sonko dara, ñun ñoo lay tontu. Gis nga, ñun dawatuñ ci dara, muy Jomaay ak muy xaju Jomaay ak muy muusu Jomaay, ku fi génn wax dinañ la tontu, tontu la ba dugg say di te doo ci mën dara. Waaye di ba bëgg a dee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Tey laa am gàcce, gàcce gu mag, ginnaaw bi ma dégloo le ministre Abdourahmane Diouf, invité à la TFM Info Matin. Voilà pourquoi politiciens yi ñoom duñu avancer et pourtant ils s'en rendent même pas compte. Xam nga, nga nekk ci mbir 5, 10, 15 ans, nga gis ne lii nga nekk nii, à part yow poste biñ lay nommé ngay am sa salaire, yow xam nga ne avancé woo, parce que parti nga yor, te sa parti bi, c'est pas un parti individuel bu nga xamante ne yow rek yaa ci nekk. Donc da nga am ñeneen ñu nekk ci parti bi. Parti bi munul avancer d'un iota en politique. Nga koy gis, xam ko, te doo bàyyi xel lan moo tax affaire bi avancé wul. Lii moo tax ma rus tey, parce que bu ma dégloo Abdourahmane Diouf muy expliquer tey ce qui se passe au sommet de l'État wala entre Diomaye et son ex-parti le PASTEF, nee na dafa am ñu nga xamante ne dañoo àndoon, am ñu désaxé. Léegi ñi désaxé, moom dafa jàpp ne président Ousmane Sonko et ak waa Pastef ñoom ñoo désaxé, mais Diomaye moom mi ngi ci axe bi. Mu koy wax comme si moom xamul histoire démb ak bërki démb Diomaye ak Pastef, wala mu mel ni ku xamul lan moo taxoon Pastef di progresser, di progresser ba accès au pouvoir. Mais tey, en voulant juste protéger Diomaye, dafay jël yépp xëpp ko ci kaw waa Pastef. Nee na waa Pastef ñoo désaxé, ñoo wàcc yoon bi, donc waa Pastef ñoo wala dellu siwaat. Ma koy wax, monsieur le ministre, juumoo de, juumoo, mais lii mooy seen jikko. Maanaam yow, tu fais partie du système, donc yow boo toogee ak jàkkaarloo ak Sénégalais yi te waxee woo de cette façon, bu boobaa nga ñuy jaaxal.
Mais nii nga waxee nii, nii rek nga mën a waxe, parce que tu fais partie du système. Lii moo tax mënuloo ànd ak waa Pastef. Moo tax bu ngeen toogee ci télé yi, ay contre-vérité rek ngeen di wax. Xam nga, bëri ba rëy làmmiñ ak bëri wax taxul di wax lu convaincre. Yéen seen problème mooy xamul leen ne da ngeen a war a convaincre nit ñi, te convaincre nit ñi mënuloo koo def ci lu dul dëgg. Te xam ngeen ne su ngeen toogee ci télé yi, ay contre-vérité ngeen di wax. Xam nga, boo bëggee sa bopp, bëgg Jomaay, bëgg réew mi, réew mi ngay bàkkoo, boo demee ci sa biir kër sax, nga interroger sa doom bu gën a tuuti sa kër sax, dina xam ne Diomaye Faye moo àndoon ak ay nit. Nit ñi mu àndaloon ba tey ñu ngi ci li ñu nekkoon, mais Jomaay moo bàyyi ñooñu dem ànd ak ñeneen. Dégg naa monsieur Abbas Fall di ko wax, nee na boo fekkee ne da nga ne nit ki yow ngor moo tax nga ànd ak ñoom, te nga ànd ak ñoom pendant 5 ans, ñi nga àndal 10, 15, 20 ans nag, lan moo la war a nekk sa diggante ak ñooñu? D'autant plus que gis nga Pastef, kenn moo fa génn, du ñaar, du ñett. Kenn du wax ñaari nit yu génn Pastef. Pastef benn nit moo fa génn, te li tax mu génn mooy nguur moo tax mu génn, muy Diomaye Faye. Bi ci topp mooy ba tey nanguwul ne dafa génn Pastef, parce que nee na ba tey Pastef la bokk, alors que li muy doxal ak doctrine Pastef bokkut. Xam nga, bu Jomaay demee ba naan réew mi soxlawuñu Messi, mais Jomaay xanaa moom du toog léeg-léeg mu consulter téléphone am, mu xool vidéo bi mu defoon Kër Massar. Monsieur le ministre, yow nii nga mel a mel, yow ak ñi nekk ci coalition Diomaye, vous faites partie du système, le système que nous combattons. Donc yéen li ngeen mën a def lépp mooy ngeen ngoy ci Diomaye, détourner Diomaye, defloo ko li ngeen bëgg. Mais na ngeen xam ne Diomaye moo la gën a xam ne li mu mujjee wax sax mënul nekk. Donc yéen li ngeen di wax yépp amul lu ci mun a nekk. Delloo si leen seen xel, ngeen xam ne bu ngeen wax naan la majorité il est diomayenne aussi, c'est juste que ay waxi kese la rek, ay wax yu tënkuwul ci fenn la, parce que journaliste bi ci boppam mi ngi la koy wax. Journaliste bi nga yi nga toogal ñu ngi la koy wax, di la rappeler bërki démb rek li xew Assemblée nationale. Yow nag li nga war a bàyyi xel mooy journaliste yi nga toogal sax, li ngay wax convaincre leen, alors que ñoom sax ànduñu ak Pastef te mënoo leen a convaincre. Donc ressaisis-toi, nga xam ne yéen seen rôle mooy ngeen convaincre ay nit ñu wuy si leen ci seen parti. Comme mënu leen convaincre nit mu wuy si leen, ngir Yàlla noppal leen seen bopp. Tu as 50 xaw ma lan nga wax.